Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, Dioufy Production dellu si na. Cinquième journée ci saison 2024 bile, muy le 17 août ci Arène nationale. Ci combat jinne, combat njar ndéem, combat espoir, muy dox ci diggante Caatu Kayre ak Bébé Jackson, di ñaari mbër yi nga xam ne bu nu dajee xolu amateurs yi sedd. Loolee mooy première édition drapeau Serigne Mor, le grand marabout, di mara bi nga xam ne mbër mu mu yóbbu stade, say mbokk kontaan te xam ne ndam ngay ñibbee. Ma ne spécial ba mu ne mooy dox ci diggante Cheikh Bari ak Lay Brisli. Loolee mooy deuxième édition drapeau président Cheikh Tidiane Niang, responsable des écoles et écuries du Sénégal. Waaye diggante Boylo ak Bébé Jali, loolee mooy drapeau Awa Ndiaye, la lionne de l'intendant des palais nationaux, muy jàmbaari fàkk tëdd, di jigéen ju mën góor. Mu ne ma la ca gën a neex nag mooy combat préliminaire ya, ndax dañoo xool xale yi tolloo doole, xale yi mën bëre lool te teel a am coow, mu daal di leen di boole. Premier combat diggante Caatu Golf ak Caatu Marché, Yille Baba ak Caatu Daouda Fall numéro 2, Pape Mbaye numéro 2 ak Frontière 2, Mbool ak Calki, Boy Sila ak Caatu Tunduba, Hamza ak 2 bu Jànkalaar, Caatu Moussa Dioum ak Ngel Kokki. Ma ne ah, mbokki amateur yi, kon bës a ngoog, le 17 août ci Arène nationale, ñu fekki Dioufy Production ci diggante Caatu Kayre ak Bébé Jackson, muy combat bi amateur yépp di xaar. Mu ne sponsor yi ñu ngi ànd ak Tampico, ànd ak Boisson King, ànd ak Harmonia, di sponsor yi nga xam ne ku nu gunge nga ñeme fa nga jëm, ak établissement Touba Darou Rahman, le numéro 1 ci wàllu bâtiment ak génie civil. Ñu ne entrée supporter 2000 francs, bu dee loo 5000 francs. Kon mbokki amateur yi, mbokki Sénégal, mbokki làmb, bés baa ngoog, le 17 août ci Arène nationale, ñu ànd ak Dioufy Production ci ay combat yu amul fenn.
Adna doma doom yaay ñaananam ko ciam andim ke felna wiin waay.
Sa grand, sa xarit Ama Baldé jël combat boo xamante ne gars yi neen nag Sa Thiès dafa daw Franc ba sonn, Ama ñëw jël ko. Mais tey bu déggee coow ñëw sa combat ak Ama tamit dafa, sa combat ak Franc dafa bari woon coow. Ñu gis si bëggoon naa bëri ak yow, dégg nga coow li Balla Gaye 30 secondes, diw 20 secondes, yooyu noonu. Mais tey boo doon dégg ci côté communication boobu, Franc tey jël Ama.
Man nag ni may gisee nii, waxi mbër miis naa ko de.
Nga ni?
Waxi mbër miis naa ko de. Wóor na Yàlla, miis naa ko. Ah, damaa xam ne di lu mu gàtt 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 def naa ci léegi xanaa ay 8 ans, 10 ans. Mbër mu ne wax naa ak moom. Kon kay man moom, dëgg Yàlla, nit moom mënatuma wax lu ma saf, franchement parler, dëgg Yàlla.
Bëggoon na Yàq yéen ñaar bëggoon na ko.
lu ma métti ban ci? Kan la?
Yàq Sa Thiès, Franc.
Kan moo ko bëggoon?
Franc bëggoon na combat.
Waaw, am na droit bëgg ko. Man am naa li ma bëgg. Franc day am lu mu bëgg, Ama day am lu mu bëgg, Balla Gaye mi am na lu mu bëgg, Lac de Guiers am na lu mu bëgg, Modou Lo am na lu mu bëgg. Kii képp koo gisee am na lu mu bëgg. Yooyu am nga loo bëgg? Waxal, am na wala mu bëgg-bëgg sa wax sa bëgg-bëgg gara waa ñëwul dara.
Mais le fait que da nga daw avance Franc.
Waaw, dama ko daw. Waaw, dama ko daw, waaw.
Jaago jaago bi waay.
Man nag kaa ma la benn affaire de, man kii jaay mën a bëri carrière bu métti rek. Man gëm naa ni man gënoo maa métti la. Man moo tax man nit mënu ma lu ma saf moom laa chaque fois. Man ba nit ñi di daw di daw di teel a wut dara, man sama mentalité mooy naa bëre, yokk sama bopp expérience tuuti ngir su ma ji su ma jugee rek du ma sonn. Moo tax en plus sama carrière loo tax mu xaw a yéex tuuti ak yooyu, mais pour man garaaw ndax ñàkkuma dara. Li sama kanam bëri na bëriwul. Waaw, yow ba ma Yàlla may jàmm ak tan gudd fan dara jotuma, pour man war naa mën a yeggale sama mission.
Mook Ama Baldé, combat boobu Ama dafa taxaw, nee nañ ko ko jox parce que ni muy communication nee ni muy communiquer neexu ko, expliquer wax fexe ba combat bi. Mais combat boobu nan nga ko gisee selon toi, Ama Baldé Franc?
Combat bu neex la de, dëgg Yàlla, waaye Yàlla Ama daal moom ci 30 secondes yi ñuy wax. Combat la, combat bu neex la. Xam nga man sama waxi démb mooy sama waxi tey. Li ma doon wax ci Franc du ma ko changé. Dama ne leen mbër la, bu ma laam boole ak moom dinaa bëri. Man loolu laa wax ci, parce que gis nga wax ci sa baaxuwaay wàññiwul dara ci sa mbaax wala mbaaxam. Kon nag mbër la, rempli na ay contrat am, defar na carrière am ba mu rafet ba yegg si mu yegg si. Ama bu jóg ko dox ko loxo ne damay bëre ak moom, loolu c'est normal. Lu fait Ama dafa toog 5 ans yoo xamante ni bëriwu ko, te loolu noonu da ko war a rempli, loolu da ko war a téyewaat, récupéré waat ko. Maanaam saison bu ci nekk Ama war na bëri deux combats bar trois ci 5 ans yi. Loolu la war a récupéré ba téye ko, parce que nag am na yoo xamante ni boo de man gis nga kilifa moom, ça n'a rien à voir ak âge. Waaw, Ama Yàlla ko teel def kilifa, te tey dafa am ñu yaakaar ci moom, mu yar famille, xam nga Te famille bi dafa yaatu. Famille bi yaatu nag, mu ngeen a nekk presque sax ay cinq personnes, six personnes. Mais ñeneen ñi ci ñëw ci dolli ko rek ñoo yaatal famille bi. Te say nitu bopp rek ñoo la koy dolli. Kon yaakaar naa ne kon làmb la, maa ngi koy ñaanal nag mu génn ci génn bu yomb, bu neex mi ndam. Non, àdduna lépp risque la, mais Ama Baldé bëre ak moom, lan moo ko gën a am risque? Ama bis yu mu am kee ba amu ko.
Ko risque bi ci Franc la nekk.
Non, dama ne la àdduna lépp loo gis risque la. Lépp lépp risque la. Mun nañoo toog fii bâtiment bi daal Dem.
Day taal sa kaw yow. Yow mën naa daan sa kaw mën.
Damay jox exemple rek, man mun naa rëcc, yow nga décédé, après ñu ne waaw maa la sacrifié, te fekk ne risque la rek, ndogal Yàlla moo demee noonu.
Nga gis exemple.
Fii laa koy jëlee kay.
Yow am nga doom, am nga te man aw ma dara, bàyyi mu daan sa kaw man ma.
Dara, après su ma amee du jigéen naa la ko tuddee garaaw, mais aw ma jigéen. Léegi nag moo tax ma ne la lépp loo gis risque la, fi dara risque wu da ngay bëri ko xam ne yaa ko mën mu daan la, loolu dara, c'est la vie. Mais dama ne Ama Baldé bis mënu ko dépassé, déedéet. Bëri na bis yu mag, bëri na bis yu ndaw, bëri na ñu ko mag, bëri na ñu ñoo xamante ne mooy loolu. Kantaa nag bis yi day toog, day nu nga ko xasee, day dépendre ci ki nga xamante ni moo la gën a miin bis yi mag yi.
Day dépendre ci ki gën a bis yu mag.
Ah, dina ci dépendre bu baax a baax a baax a baax a baax, waaw. Gis nga premier combat boo koy bëri ak premier grand combat ak premier combat bi gën a mag, ñett yooyu dañoo xaw am nuñ sàccante.
Yow ñam nga ko léegi noonu.
Man ñam naa sama premier combat, xool mbapa sa laa njëkk a ñam, ma ne waaw, xaw ma lu may def, ndax tiitaange boobu sax ma jàpp. Ma jóge fa sama premier combat arène, xëy na mbapat yi ma leen def sax dina xaw a tane tuuti ndax nit ñi, mais benn instant dama dugg ci biir géew bi, ma ne laa xaaral rek, Yàlla baax na, ma jéem a def li ma mën. Sama premier grand combat tam, bañ ma ko waxee, li njëkk a def sama xel mooy grand combat la, parce que loolu laa doon yenn chaque jour, chaque jour. Loolu nag da ciy joué waale, parce que tamit sa rêve la bu la ko Yàlla may, kon loolu dafay bokk ci li ngay sant Yàlla, mais da ngay bëgg aussi tamit mu réussir ko. Loolu moo tax affaire yi di xaw a métti. Mais daal encore daal, làmb lépp risque la, lépp lépp lépp. Si meeku ba ne dung ngemb, takk say jaaj, dóoral ma dóor, jël amal say, jël say pexe, ma jël samay pexe. Ah, yàmbar mënu ko de, xaw ma fii du ko yeggale.
D'accord, léegi fi ñu jeexale ak mag yow muy combat Balla Gaye Eumeu Sène, loo wax ci combat boobu? Gis ngeen combat bi, Aziz nee na Balla Gaye jël na avance, taxaw ne Eumeu Sène Balla Gaye. Ñu gis combat boobu bañ ci defee sondage, waa Guédiawaye yëpp dañoo xaw a kii combat dañ koo xaw a daw tuuti. Gis nañ ci Lamine Golo, fils de Balla, dégg nañ ci Père Diaw ak ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp ñu ne combat bi bëgguñu ko. Mais tey le fait que Eumeu Sène jóge si yow bëgg a jëlaat sa mag, combat boobu nan ko gisee?
Waaw, man nag gis nga combat bi ñu koy gën a moytuloo, man moo may gënal, waaw.
Eumeu Sène ak.
Dama ne combat bi ñu koy moytuloo, bi nga xamante ne da koy bëgg a jël, ñu naan ko gis nga comme bii nii lu ko ci daal kenn sóoru ko ci woon. Ndax heure bu nekkee situation ne nangam, pourquoi? Mais dañoo war a bëri, seen làmb jeexagul. Bu ko bëggee, man dëgg Yàlla, man moom bëggale naa ko, su ko bëggul bëggale wu ma ko, waaw.
Mais Eumeu Sène ak Balla Gaye, combat boobu Sa Thiès.
Combat bi de du cadre làmb kese de. Combat boobu nu mu daan dundee du làmb kese woon, dafa amoon leen lu bokk te woon làmb li nekkoon ci suuf, te loolu sëbu ko moom, moom xamu ko woon. Waaye nag Yàlla suñu borom suturaal na ko ba yooyu yëpp léegi découvrir nañ ko.
Kon gëm nga ni combat bi bisuñ ko jëlee ak yeneen combat yi dina am changement?
Li des ci carrière am daal, bu entraîné rek, feebaru dara jàpp ko, maa amul may tiit ci ay carrière am.
Combat boobu validé nga ko?
Man nu mu baax, nangu naa ko moom.
Balla Gaye am na entraînement mais dafa des na continuer, yow loolu nan nga koy déggee?
Waaw, day continuer, rythme am da ko war a continuer. Tey moom xam na lu ko manqué, xam na li mu war a yokk, te da koy wuti ji, te da koy def sax soobee Yàlla nent bi. Loolu moom amul sax ay sant waak yooyu.
Ren noo dundee saison bi, neex na?
Waaw, neex na moom.
Am na combat yi lu ci marqué?
Waaw, combat yi neex na dëgg Yàlla, combat yi Youssou ak Talfa yi yëpp bokk na ci ni ma di wax na ci ma gën a marqué. Wax ji dafa bëri woon trop trop trop.
Youssou Ndour Talfa.
Waaw, Youssou Ndour Talfa, parce que Youssou Ndour lu mu bootoon lépp dañ ko wàcceel, jël Talfa supérieur ko ci kawam.
Combat bi nga sonn ci.
Waaye combat fii sa baala yi yëpp, parce que dañ daan ànd ensemble ak ay Thiat Daouda Fall, ñu ñoo daan ànd ensemble di entraîner ndoo, ñu xam na li ci nekk aussi. Loolu moo tax combat yi ñu mës a préparé yëpp ci sa yi ñu mës a préparé ci école bokk na ci comme saison bi, combat yi ni ñu ko entraîné moo dàq, waaw.
Daouda Fall ama neex, combat boobu bari na coow kenn waru ko woon jël. Yow nan nga gisee combat?
Waaw, man daal l'essentiel na entraîné lam daan def di am ndam, bu mu ci teggi dara. Gis nga li xas a taxaw, wax ji moom bàyyi leen ko moom. Caat xale la, amul lu muy perte. Bu ko ama neex joxee loxo pour mu bëree ak moom, maa ngi saluer bu baax a baax Eumeu Sène. Astafurlah, asalaamaaleykum. Ama neex maa ngi ko ci rafet lu baax a baax, di ñaanal Thiat Daouda Fall Yàlla suñu borom may ko ci ndam. Ndax ba muy bëri ñaanuñu Yàlla mu toog ci ay morom ak di bëri jàpp suba. Ñaanal nañ ko Yàlla mu avancé dem. Di ñaanal aussi itam fii sa Balla, di ñaanal Youssou, Yàlla suñu borom may ko combat vite fait mu mën ci am ndam. Am ak yeneen booy yëpp yi fa nekk ak école de lutte Double Less bi yëpp aussi tamit, sama rakk aussi tamit. Déwén moom bëgg naa aussi tamit, xam nga, ñu jox koy combat mën cee bëri. Waaw, ah. Fils de Fodé.
Sama xarit la woon de, waaw, moom anam.
Waaw, moom la, mi ngi fi, mi ngi fi. Xam naa déwén incha Allah, ragal naa incha Allah dina bëre di ñu waaw.
D'accord. CNG fan yii gis nañ coow li, ah, mbëri VIP yi taxaw wax leen naqari. Loolu nan nga koy gisee, le fait que dagg yi dafa bari? Dégg nañ Balla Gaye wax ci, kii wax ci, Tapha Tine, Ama Baldé, Gris Bordeaux, mais loolu nan nga ko gisee?
Ñoom waxuñ ci de, ñoom dañ leen kaas. Xam nga dama ne waxuñ ci parce que da leen a dagg ñu wax ci. Bu fekkoon tey dafa jeex, ñu woo ñëpp ñu toog, ñu ne dañoo bëgg waxtaan ci wàllu dagg bi, su boobaa foofu beneen facette la. Xam nga du bokk ak ñoom la leen métti, parce que làmb ci làmb lañ jóge, da leen a dagg, am nañ droit ñu wax ñu kaas ko fa.
Ah, seen bopp lañ kaas.
Seen bopp lañ kaasal, wax dee leer. Man dagg nañ ma, da nga dégg ma wax ci dara? Déggoo ma wax ci dara, parce que su ma amee lu ma ci wax rek dafa fekk ni comme jotaay dañ ciy woote, ñu ñëw ñu toog ñu waxtaan. Man moom CNG li ma ci wax rek, licence laa gën a bañ licence, seen licence assurance boog laa bëgg a wax. Mënuma ko supporter ci làmb, amul njëriñ ci làmb, amul avantage ci làmb. Te jàpp naa ni guddiñ toll war nañoo dagg sans assurance, wala ñu wut beneen assurance boo xamante ni jour ba ngay dagg sa licence, jour boobu la lay couvrir ba keroog ngay bëre ba pare mu bàyyi la. Mais yow munoo blessé, yaay faj sa bopp, nga ne assurance moom nga àndal, foo ko teg? Wala CNG moom assurance boobu? Man loolu laa nanguwul. Yow da ngay jël sa licence teg, jël fay, jël sa assurance dugal ci biir, fay sa xaalis ba nga téye sa licence. Li kon lan moo ci kon kay yow dagga di nga ko renouveler kay tey licence bi nga assurance nga ne ko bul ñëw, toogal xaar ma, nga bàyyi ba nga bëre ba pare. Mais dëgg Yàlla, man moom ko man moom mooy sama adversaire potentiel man.
Assurance bi.
Assurance moom mooy sama adversaire potentiel. Amul benn rendement ci làmb, amaloon la ñu benn njëriñ. Loolu moom maa ngi ciy wax Bira Sène, xaw ma Père Birane na ci taxawaat, am ci taxawaay bu baax a baax a baax a baax. Ñun ñooy faj suñu bopp, ñooy lijjanti suñu bopp. Ku ci blessé, say mbokk ñooy jug baa nga jug dem faji sa bopp. Boo amul moyen ñu jël combat bi dem aj ko, mais nañ jël ci assurance boobu dem faj ñu, faj ñu ba mu mat sëkk, ñu pare ñu delluwaat. Loolu may wax ji. Beneen bi ci des nag, leneen li am na ñeneen ñoo xam ne leen dàqal ci CNG bi. Après ñoom nañuy toog waxtaan ko. Pourquoi CNG warul jàpp benn jour ne tey entre mbër yi la ak CNG ñoo war a toog waxtaan tey? Mais loolu bu dee day am, duñu sonn ni tey mbër yi kese lañ soxla. Ñu toog, lan ngeen bëgg ak lan ngeen bañ, ñu wax leen li ñu bëgg ak li ñuy bañ. Am na lu ci baax, am na lu ci du baax. CNG bi ne lii baaxul, lii moo ci baax, lii baax na, lii baaxul. S'il le faut kenn ku ci nekk ñi toog jox ñu benn fiche. Xam nga écurie bu nekk nga yóbbu koy fiche, nga ne dañoo am réunion, mais réunion pour lii ak lii ak lii ak lii la. Fiche bi nag, li ngeen ci bëgg ak li ngeen ci bañ, tontu leen ci. Pourquoi mun nañ ca bind affiche li nga xamante ni moom lañ bëggul ñu baare, lu ñu bëgg ñu teg ko, ñu yónnee leen ko. Pourtant balaa réunion bi buñ ko diiree benn 15 jours, ñu ne carrément fii ak 4 jours, 5 jours, tontu leen, ñu tontu, yónnee waat leen. Ñoom it ñu xool li ci baax, ñu andi ñu yónnee waat, ñu xool li ci bañ, ñu yónnee waat. Balaa 15 jours yi dinañ juboo ci kàddu ñëpp ñëw toog.
D'accord nga mbër jiite CNG?
Waaw.
D'accord.
Lu tax? Mbër yi na fa bàyyi. Mbër ba kay bu jiitee CNG bi kon la door koo gën. Ah, mais kii fa toog na continuer, parce que kii la nu mu tudd, vote la. Ñaata kii la fa war a def?
Instant bi kay jeexal nañ ñoom.
Jeexal nañ ñoom. Tàkk.
Jeexal nañ nga ni.
Tàkk tàkk. Al Tyson nag moo war a ñëwaat ak yi kii, ñoom ñoo war a ñëw gérer ñu lii, waaw.
Mais dégg nañ père bi kaay moom neen d'accord mbër de.
Waaw, père Bécaye am na droit ne d'accord mbër.
Waaw, comme le fait que ñoom Tyson, mais ñoom Tyson ak kii ñoom gëj nañ ci làmb de seen loolu.
Seen devoir lañ def ci làmb dem. Bu ñëwee ci làmb mbër lañ fa def.
Seetaan, assisté leen.
Jeex na.
Mais mental bi yokk làmb am nañ ko ñoom. Ndax Tyson, ku xool làmb fu mu ko fekk ak fu mu ko yóbbuwaat, ku muusul du ko fa andi waay. Ak Yékini moom nan leen ko jox? Man do dëgg Yàlla, bu fekkee ñii dañoo jeexal, yow père bi, yow laa, bu fekkente ni lii may wax nii mënoo ko, danaa ñëw ba ci yow wax la li ma wax nag.
Changement règlement bi.
Dañ toog waxtaan suñu biir, parce que ñun ñu ni neen lañ. Amateur la, mbër bi, CNG bi, xam nga, promoteur bi, sponsor bi nga xamante ne dafay am. Loolu da am na, mun naa nekk. Làmb du luy daanu de. Barki Yàlla, ku koy jéem a fexeel sa yaay di nga xoolaat sa bopp. Man daal làmb daal moom que le meilleur, waaw.
Di ko jaajëfalaat bu baax a baax, di ko souhaiter un joyeux anniversaire moom Siga Jonn bu Tafatina, naan la happy birthday to you. Loo dund doyul, nit ku baax, ah, social, sama doom day, sama xarit. Yow moom amal jàmm, Yàlla suñu borom laa lay bàyyeel. Yàlla mi am sa fay, Yàlla na la Yàlla fay ci barke Yonent bi. Ah, sama xarit bi, sama xaritu xol, sama lonko, sama xarit, yow dund rek, yow mënatuma wax si yow dara, ndax lu ma wax si yow rek léegi ngan la.
Maa ngi gërëm bu baax a baax a baax.
Dama souhaiter waale Siga bu Tafatina.
Yow dóor kat nga Siga, yow kii dalay mbaraan rek. Waaw. Yow
Joyeux anniversaire seen koñ bii.
De toute façon Mam Binta. Waaw, Mam Binta ba pare laay wax Touba. Mam Binta Touba. Maa ngi koy boole ci ñu may sant, di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di ko ñaanal Yàlla suñu borom gën ko taxaw mook jëkkëram ak famille ak njaboot gi yëpp. Maa ngi koy gën a sant ndax nit ku baax la. Lii nii ma lay wax nii nag, ko pare nga daggal ma ko, nga yónnee ma ko, ma yónnee ko, ndax kooku dafay nekk ni koo xamante ni jigéen la. Mi ngi ci sëyam, bu ñu amee combat day jël yitteem yëpp dagg ko, nekk ci suñuy affaire ba Yàlla mayuñ ci ndam, baa ñu mayuñ ci leneen. Maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di ko ñaanal gudd fan, sutura, tawfiix, taysiir. Nga ne kan nga wax nga ne?
Siga Jonn bu Tafatin.
Siga Jonn, Siga Jonn bu Tafatina, happy birthday, dundal te nga am jàmm. Waaye kii micro bi la yor de, bu la waxee lim la wax, xaw ma gàllaaj la, xaw ma foo daal di nga ko wàccee.
Xanaa dama laa gàllaaj.
Guddal fan tagam jàmm, ñëpp a ngi lay souhaité di la ñaanal. Loo ko ñaanal gudd fana Ak wér gu yaram.
ak wér. Nekk borom kër gu baax.
Yàlla may la borom kër gu baax, bu am xaalis, jàmm, wér.
Ndax wéree la.
Waaw, wéree la moom.
Mais xanaa damaa gàllaaj.
Loolu du wax gone.
Te dama laa yee nag de. Mais looy ree? Te dama laa yee de.
Nga ba tey di gërëmaat staff bi nga xamante ni tey moom lañ ma xamee, mi Pape Mamou Fall.
L'infatigable, sama xarit bi, léegi bàyyi naa ñëpp, Pape Mama Fall.
Dalaa liggéey ba nga ba dalaa liggéey nag, moo tax lu mu la wax nga naan.
Kenn laa liggéey.
Pape Mama nga liggéey fi mu toll.
Laa liggéey bi ci nga ko.
Man ma ko liggéey, lu ma soxla woo ko rek bu jox ma. Waaye maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, ndax bokk na ci ki ma gën a sonal ci àdduna. Waaw, dëgg Yàlla, lu ma soxla ma koy woo, mook andaw mention sociale, nit ku baax la andaw, franchement parler, yàgg ñoo taxaw. Moussa Fall bu Sa Thiès, dañoo dem ba mujj bi santam sax laa lañ dindi léegi. Moussa Doo fa dem nag.
Fa ànd. Borom yëpp xam naa ne.
Borom ceeb beeg dëwlin bi. Waaw, moom doo fa demee dina la jox ceeb beeg dëwlin parce que da ngaa bëgg ceeb. Dëgg Yàlla, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, parce que dañ ñuy taxaw ñoom ñett ñooñu. Bañ naa ko ba dama leen a ñoom ba ma leen amee laa leen téye. Dañuy déggante ñoom ñett ci lu ma yëgul, dañuy gisante ci lu ma yëgul, dañuy tiisoo ci lu ma yëgul. Tey ci seen jotaay ak seen ànd, seen yéene ñoom, man maa leen gënal sax seen bopp. Di nuyu famille Pape Mam bi yëpp, Moussa Fall maa ngi koy nuyuwaat bu baax ak famille ba ci ngaay gi mu dëkk. Di nuyu àndaw bu baax ak ba ci dëkkam. Di nuyu sama grand yi nga xam ne ak sama xarit yi moom laay àndal. Mbay Touré aussi maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko baax la. Xam nga, dëgg Yàlla, mention spéciale di nuyu su benn grand bu baax boo xamante ni mi ngi Mermoz, bëggul ma turu turam. Waaw, kon moom.
Sa grand dóori la bokk.
Waaw, ba tey kooku nit ku baax la, kooku mu muy métti laa ko xam. Te dafa am ñaar yoo xamante ni mi ngi koy ànd ak man, mooy àdduna la ma ci àdduna ñu xamante, mais chaque fois du ñuy waxtaan rek daf may soññ ci loo xamante ni moom la as gor di am, moom la as nit di war a dundee. Te yaakaar naa ni ñu mel noonu nag da nga leen soxla nga téye leen. Mu ngi dëkk Mermoz, bëggul ma tudd turam. Di nuyu ji olympique, di nuyu aussi tamit Jibilo sa Diallo, di nuyu ki nga xamante ni mooy commissaire. Waaw, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di gërëm Sadio Gambi, Neena Fall, Jabel, xam nga, mais Sadio moom maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di nuyu aussi tamit sama mag bi Penda, di nuyu sama gars yi may àndal, ma waxee commissaire Séni Meng dof bi comme nangul bëre.
As.
Mel As defaillant la.
As sama xarit bi.
As defaillant la. Maa ngi gërëm waa comme As Fallou Idi sama rak, Alaaji xam nga sama rak imital tooy tooy, di nuyu famille bi yëpp, di nuyu waa Badara.
Badara Defeyan.
Borom jabaru xale bi.
Waaw, dafa am ba ma amee jabar la fàtte ñëpp, supprimer ñëpp seen numéro, kii ni mu mel.
Waaw, baax na encore daal day seetu. Saadu bu aussi maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di gërëm ñi nga xamante ne mooy famille bi yëpp, Malal Sakho aussi.
Sama xarit bi. Bu ci patu.
Waaw, baax na, jërëjëf. Yambar la rek, bu doon jàmbaar heure bi mu waroon bëre ñu naan ñaata combat.
Mala.
Waaw.
Moo bëre.
Yambar la, bàyyi ma kooku. Xam nga ñu jóge fa, ñu ngi gërëm aussi ñi nga xamante ni mooy ñi may jàppale. Xam nga ñi taxaw baax a baax. Yàlla di gërëm Ousseynou ak Assane, seex yàlla yi, naa leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Di gërëm waa Touba, waa Touba mi Maam Mor Ndioufa, xam nga ñooñ tamit dëgg yàlla ñoo bokk ci man, dañuy taxaw baax a baax. Di ñaanal suma yaay jàmm ak gudd fan. Di nuyu suma grand yi, suñu dëkkandoo yëpp, xam nga mafia bi yëpp, maa ngi leen di gërëm di leen sant. Xam nga ku lim rek da ngay juum, waaye daal sant nañ ñëpp ñoo xam ne dañuy taxaw, dañuy jàppale. Waaw.
Nga kontaane bu baax a baax.
Yow amal jàmm, di la ñaan na xam ne balaa semaine bi ñëw sopp nga am jëkkër nga noppal.
Da koy wax nii rek mais bëgg goo man.
No yéene naa la nga am jëkkër nag.
Nii nii ko doo wéet.
Non, garaaw, baax na. Man boo ko amee sa ome di nga am loo xamante ni dina wàññeeku ci yow, di nga xaw a yem. Sa jëkkër laa def xarit rek.
Budget bi da nga koy waaj.
Sa jëkkër laa def xarit rek.
Ah, budget bi da nga koy
Non, damay waxtaan ak sëñ bi rek. Waaw.
Waaj.
Non, jàmm salaam.
Moom ngay wax.
Aussi di nuyu Aziz Ndiaye, xam nga Baye Ndiaye, xam nga kon Ndiak.
Bàyyi.
Non, encore daal maa ngi nuyu Baye Ndiaye laa wax.
Bàyyi.
Aziz Ndiaye, Masata Ndiak, Kor Ndiak, Ilimaan, xam nga ñooñu tamit maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax, parce que dañuy jàpp ci combat yi, dañuy jàpp ci suñu avenir. Xam nga dëgg yàlla ama rek yàlla ma yàlla musa ci yow daal.
Man mi.
Waaw.
Mais sama xarit nga.
Di nuyu Di nuyu olympique bi yëpp nag, ñëpp ñëpp ñëpp.
Daa yee tey.
Mais sant naa la daal, sant sama yaay baax a baax a baax, di ko ñaanal gudd fan, wér gi yaram, yoonu yokkute. Di nuyu sama famille jigéen ñëpp. Waaw, maa ngi nuyu Khadija, di nuyu Awa, di nuyu Buri. Waaw, suñu soxna yi baax yi lañ. Aussi tamit di nuyu Tumbalaan tooy tooy. Waaw, imital sama mag la. Waaw, mais dafa réew.
Mag nga wax.
Sama mag bu jigéen la, mais dafa réew.
Waaw, parce que mag rakk mooy kilifa gi.
Non, kooku matul dara moom.
Non, yow yaay kilifa gi.
Waaw, moom kilifaam la, waaye moom nangu ko moo tax. Aussi di ñaanal sama papa. Waaw, te yàlla moo ko fàttee ñaanal. Di ñaanal sama papa bu baax a baax, yàlla na ko yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Abdou Ndiaye, Abdou Li, maa ngi koy sant bu baax, di gërëm yaayam ak famille ñëpp. Suma xarit la, leer na Amzo, leer na Pape Cheikh Saer, Papa Diallo, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, parce que tamit c'est la famille, ñoo daan ànd ba yàlla def li gën, moom mu dem bàyyi ñu fi. Di gërëm yaayam bu baax a baax a baax, di ko ñaanal moom ak famille bi yëpp, yàlla suñu borom teg leen loxo. El Hadj Faye aussi maa ngi koy sant bu baax a baax. Bul defaillant bi aussi, ñoom ñëpp fii bu ñu fi toogee tamit li may sant dina bëri de, te ñoo xam ne jarul ñoo sant, mais maa ngi sant gox bi yëpp, di sant tamit aussi Casamance, Gambie. Casamance maa ngi sant ñëpp, bàyyiwuma fenn. Gambie aussi maa ngi nuyu ñëpp, fans club Balla famille bi, sa famille, xam nga Sakho famille bi, maa ngi gërëm ñëpp ci bépp nag. Biisu yambar bi maa ngi koy gërëm, di nuyu aussi tamit Awa Mbaye yambar bi, maa ngi koy si gërëm baax a baax, di nuyu lu ko dalee Géejawaay, Kër Massar, Buun, Golf, Kër Mbay Fall, Kër Tivaouane Peulh, Lac Rose. Di gërëm daal sama waa dëkkandoo yi nga xamante ni may golf fii la ñuy yeewoo, sonal na leen trop. Bakary Gàllaaj aussi tamit maa ngi koy nuyu baax a baax a baax a baax. Gaa Gàllaaj rek la yaakaar.
D'accord, léegi di ko jaajëfalaat bu baax a baax muy Fallou Ndiaye mi nga xamante ne ndeysaan daa voyagé woon, indil ma li ma gën a bëgg, valise yu yére damay indil ak ay dàll, barke yonent bi. Lan loo naan valise yu yére la may indil, borom Turquie, Fallou Ndiaye mi nga xamante ne daa demoon Turquie ñëw indil ma valise yu yére, barke alxuraan, ak ay dàll ak sac, barke yonent bi. Ah, valise la may indil boo xamante ne ay yére kese la def ak blouson. Léegi ak indil ma tamit beneen valise boo xamante ne sac moo ci nekk ak ay dàll.
Kon lu mu gàtt gàtt gàtt, yére yi moom nekk na ay 27 da jiin.
Xayma.
Jiini 27.
Non, ensemble la, du.
Ensemble yi ñëwagul. Ah, ensemble lépp ensemble la.
Yëpp ay ensemble la.
Kon daanaka yow kay am Am nga ay 40.
Sac. Ak sac.
40 paires.
Ak ay dàll.
Ah, am ngay 17, ay 17 sac. Daal yi Comme daal yi doo ko ëpp jëm moom daal yi xam naa ne nekk 14 ak yooyu.
Ma catu. Catu, ma Ma catu.
Catu fa damaa catu.
Yàlla yow, yàlla naa la catu, yow yàlla naa la catu.
Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.